Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi dellu di santaat Yàlla sunu borom, cant koo xam ni am na fa mu tàmbale waaye amul fa mu yam. Di dellu di ko tuubal ci mbooleem sunuy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf. Di ko ñaanit mu gënoo dëgëral ci siraatal mustaqim, te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te gën a dox suñu diggante ak seytaane. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seyxina al Xadiimi sunu borom ba matal ko lépp lu mu tànn. Di ñaanal Seex Muhammadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko te dolli ko tawfeex ak kàttan ba yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi, sunu borom may ko ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di siyaare ak a ndokkeel bokki jullit yëpp ak bokki réew mépp ci weeru tedd wu mag wi nu nekk. Sunu borom may nu kàttan ak tawfiq ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim. Noo koy ñaanit mu dolli tawfiq yi ak kàttan gi bañ jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne daali na ko ci njëggal ak yërmaande ak ngërëmam ak gore ci sawara, Yàlla na ko sunu borom bokk defal nun ñëpp. Ñu war koo sant nag bu baax, ndax na gën a si daaw am na bokk yuñ fi nekkandooroon. Sunu borom ci coobareem mu tànn ñoom ñooñee mu jële leen fi, nun ñi mu bàyyi nu fi, te lépp it mu teg ko ci coobareem rek. Coobareem jooñu fi bàyyi nag, Yàlla na ànd ak tawfeex ak ngëneel ak wér ak ne ci lim gërëm te musal nu ci lépp lu mu gërëmut. Maa ngi tuubal bokki jullit yëpp, di leen baalu xaq, xaq ju ma yëg ak ju ma yëgut, gannaaw ba ma tuubalee sunu borom, di baal xaq ñëpp it, tey ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala ma boole nu jéggal ñun ñëpp. Di am ak mbégte it ak cant, te ñaan yi nii ñaan fii tamit ñu di ci yéene waale sunu sang ba Mawlana Cheikh Salih Mbacké, dañ fi jàng ci alxuraan rek ak xasida ak di ko tudd Yàlla, rawatina njàngum nooru daara nii, ñu di ko ñaan suñu borom di ko dolli ay xéewal ak leer. Di ñaanal sunu sang bi fi jóge bu yàggul, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla dolli ko tawfeex, dolli ko njëggal, dolli ko yërmande. Di ko ñaanal kilifa yi fi bàyyi ko yëpp ci yoon yi, te ñoom ñëpp it na ngeen si daaw mu fekkoon leen fi, muy Serigne Bassirou Anta Niang, Serigne Dame Atta, ñoom ñëpp rek, Serigne Amdi Modou Mbenda, ñoom ñëpp noo ngi ñaan suñu borom dolli leen njëggal ak yërmande. Di ñaanal it Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak njaboot ak Serigne Saliou képp, suñu borom may leen wér ak fan. Di santaat ci jëf ji nga xamante ni jëf na ko te musta dañ di wane aw yoon. Yàlla na ko Yàlla dolli kàttan ak wér ak tawfeex, Yàlla nangul ko jëf ji te motlil ko yéene ji ci gën gaa rafetee ne anam. Di sant saa bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe yi ak bokki jullit yi nga xam ne sunu borom dogal nañu bokk nekk ci gox bi di fi liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Mustafaa, muy Kër Mbay Fall, rawatina quartier bi ñu nekk di Jannatul Firdawsi. Di am mbégte lool ci bokki taalibe yëpp nag, muy saa bokki taalibe yi murid yëpp ak bokki dëkkandoo yëpp, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci weeru tedd wu màgg wu sell bi nga xamante ni ku ne xam ne fi ko sëriñ bi tegoon. Yaa sal bushaaraati bil ayaati wa suwari ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, lu ci ne weer wi rekk la ak téere bi ci suñu borom wàcce. Kon nag noo ngi ñaan lépp loo xamante ni sëriñ bi ma ngi koy ñaan ci xasiida yi dañ bokk di ko durus ak a yëkkati, suñu borom bokk na ko defal. Lum ci musli suñu borom bokk na ci musal. Ngërëm li ñuy sàkku it suñu borom subhaanahu wa taala bokk na ko defal ñun ñëpp. Taxawaay bi lépp wax nañ ma ko, xëy na nekk gi bariwut, Waaye lépp nag noo ngi koy yëg, nu ci nit taxawee rek xam nañ ko ci jëf ji ak ci njàng mi ak ci durus bi ak ci sikkir yi. Kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm. Kenn ku ci nekk nag la muy def ci lu baax boppam la ko defal, defalu ko kenn. Daara ji defe naa ni noo ngi ko sanc 2001 lañ sanc fii Kër Mbay Fall, noo ngi fi ñëw 96 ca jeexit ba, waaye daara ji ñu ngi ko sanc 2001. Biñ koy sanc nii nu ko liggéeyee woon, bëgg a mën a jekku liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moom lañ ci jublu woon. Moo tax mbaar mi ñu liggéeye woon ko nii, lee di jàkka jee ñu defee woon ko nii, donte xatoon na lool it, waaye loolu rek lañ ci jublu woon, muy daara yi Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa, fu ñuy jaamoo Yàlla, di fi jàng Alxuraan, di fi jàng xasida, di ko tudd, di ko fàttali ko, di fi jariñoo ko fàttalante ci jikko yu rafet yi nga xamante ne mooy li war ab jullit. Ndax maa ngi fàttaliku am na kilifa bu mag ku fi mas a dikk jaare ci bunt bi, booba mbaar bi dañ koy door a mbaare rek, mu jaare ci bunt bi fekk ma ci biir, booba ci suuf laa dëkkee ndax kaw gi sunu borom dogal na noppi amagutoon sax. Mu ne waa sëñ bi de dafa mel ni nii niñ ko liggéeyee xëy na mënoon naa doon ay néeg wala lu ko nuru, waaye baat ba ma ko ci tegal sax ci sama wetu bopp ngir got ci sama bopp sax xëy na wax ko du doon ay tegginaat. Ndax léeg-léeg nit dana wax baat bopp xaal ba mu ko waxee bu teewaatu ci moom mu waxaat ko dana diis. Xaal ba nag bu nekkee ci moom bu ko waxee mën naa woyof ci moom, waaye su boobaa mën naa diis ca ña xaal ba nekkul ca moom. Ndax booba it ñi ko doon fàggu ak ki ma ko doon fàggul sax laay wax, béréb bi Yàlla rek a taxoon mu doon ko def ak jëmmi Sëñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa, ma it ma dellowaat ko comme nii. Kon buñ doxee ba jamono nun bokki taalibe yépp nu bokk fi di fi daje di jéem a roy ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa ca Tuubaa, sori nañ waaye sunuy xel ak sunuy xol ñun ñëpp ma nga foofa. Buñ sañoon ne ñun ñëpp gestoo gis nañ ci wetam, waaye Tuubaa nag dafa yaatu lool ba foo ko takk weesu na ko, fépp fu murit bu dëggal nekk rek Tuubaa la. Kon nag buñ bokkee daje fii di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, loolu duñ am lu may rafet njort akuk sant akuk ñaan. Maa ngi leen di dénk nag te di ci jiital sama bopp, lu baax yombut, lu baax it lu jafe la. Ku sóobu ci lu baax it da nga dégg lu ne, da nga gis lu ne, da nga dajak lu ne, waaye wooy ak dëggu ak wér mooy li nga xamante ni moo lay jàllale. Mawlaana Cheikh Abdoulaye Mbacké daan wax ne boo nekkee ci toolub Yàlla bi di liggéey, ku la gis day defe ni kenn ngay liggéeyal, yow ci sa bopp it mën ngaa defe ni kenn ngay liggéeyal, waaye bis bi la suñ borom di fay ba di ko jóor kat, ku ne dana nim si woon fa nga taxawoon di liggéey wala tool ba nga doon xëy mu xëy fa nanga fa doon xëy ngir li nga am mu am ko. Kon nag ñun ñëpp nañ bokkaat gën a góorgóorlu bu baax, gën a farluwaat bu baax, gën a boolewaat suñu bopp bu baax. Kenn ku nekk ci ñun na góorgóorlu ba fa mu nekk mu doon fa takkandeeru Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, ci nangoo jaamu Yàlla, ci nangoo liggéey, ci wattandi ko ak tooñ te di ko jéggale ak di ko jëllale te Yàlla rek a tax. Boo sooboo ci yoonu baax it bul bëgg ko la tagg ba ragal ko la ŋàññe. Sa yéene ju rafet ak sa pas-pas na leer fi yow, na set fi yow wecc. Waaye leneen nit ña jot la ko foogal it bu ci sam xel dem te bul ko lijjanti te bul ko seet, sa digganteeg sa borom rek na leer. Nañu nangoo liggéey, nañu doon ay royukaay ci wet yépp. Buñ yéene kenn lu ñaaw, buñ ko wax kenn te buñ ko jëflantee kenn. Liñ bëggal suñu bopp nañ ko bëggal jullit ñëpp te Yàlla rek a tax. Kenn ku ne ci nun daal na jàppee fa mu nekk jëmmi Sëñ Tuubaa la fa. Jëmmi Sëñ Tuubaa nag fa mu nekk waru fa, waree su fa wax lu dul noona, waree su fa jëf lu dul noona, waree su fa meloo lu dul noona. Te nun ñëpp woowu taxawaay rek la ñu war. Xasida yi kat ak sikkir bi ak Alxuraan lu mën a doon ak julli, suñ bëggee leer gi tab fekk ci sunu xel ak ci sunu xol ak ci sunu roox, la ñuy def mooy di ko teewlu te di ko sell te bañ koo boole dara. Moo tax nañuy sàmm suñ juróom-ñaari cër yi te Yàlla rek a tax. Suñuy gët ak suñuy nopp ak suñ cër yëpp nañ fexe ba benn bu ci nekk ñuy sàmmante ndigal leen ci Yàlla war, ñu di ko jéem di ko def te jëmmi suñu borom rek a tax. Saa su rëcc rëcc amee it ñuy tuub tey jéggulu Yàlla du toqi mukk feek toqiwuñu. Feek ñoo ngi def ay rëcc rëcc di tuub, Yàlla mën na noo jéggal. Mooy tax ñun ñëpp nañu bokk gën a góorgóorluwaat bu baax ci ak wéetal Yàlla ci jëmmam, ci jëfam, ci melokaanam, na ci ndigal yi suñ kem kàttan, di teet tere yi, tey tuub rëcc rëcc yi, te di ko ñaanit mën a gul yiw yi, te dëgër nu siraatal mustaqima, te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa.
Maa ngi ñaan suñu borom bi nga xamante ni dara tëwu ko, ñun ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teew te am yéene teew ak fu ak béréb bu mel nii fu ko waaye di mën di dundale ci kaw suuf rek, Yàlla mi nga xamante ni mooy aj wuyu ji ca moo dale it ci ak wuyu, moo ne it ku jege laa ci ñi may woo, saa suñ ma woowee danaa leen wuyu. Yàlla noonu Yàlla wuyu sunu ñaan te nangul nu sunu yiw. Kenn ku ci nekk ci noonu Yàlla na Yàlla féq aw fanam, yokk ak wéram, yokk ko tawféq, yokk ko ak jàppandal, yokk ko ak wér, ba lépp loo xamante ni yéene na ko, ngoor na ko ci xelam ak xolam, parce que yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu lislaam bi, Yàlla defal ko ca ndam ak barke, defal ko ca tawféex ak sutura. Kenn ku ci nekk it la muy sababloo ngir mën caa tey ak ragal Yàlla am ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, Yàlla ko ci Yàlla defal lu kaw njortam. Ak mujj nag gi nga xamante ne mooy li am solo ci dundu, Yàlla na nu sun borom bi subhaanahu wa taala boo ko defal mujj gu rafet. Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet, Yàlla nu Yàlla defal mujj gu rafet. Ñuy fàttaliku ëllëg te di ko bàyyi xel. Diine jikko ju rafet la, kon ñun ñëpp nanu sax jikko ju rafet. Jikko ju rafet mooy kem li nga yéene sa bopp nga yéene ko bindeef Yàlla yëpp, kem ni nga bëgg ñu di ko jëflante ak yow nga di ko jëflante ak jaamu Yàlla yëpp. Jaamu Yàlla lu mu yaatu yaatu ak lu mu bari bari, jàng Alxuraan, jàng xasida ak tudd Yàlla, waaye yaa ngi ci dëri nit ñi maandu woo ca, yaa ngi ci alali nit ñi maandu woo ca, du la dikk dara, ndax li ngay def lépp ci nit ña nga koy delloo. Mooy tax nañu téye suñuy làmmiñ ci nit ñi. Nit ñi nañ fexe ba nit ñi ñu mucc ci ñun, ci sunu ay làmmiñ, ci sunu ay loxo. Nañ fexe ba nit ñi ñu wóoru nu ci sunu der, wóoru ñu sunu alal. Mooy duñ leen yàq, duñ jël seen alal ci lu dul seen tey bakkan, seenu deret sunu làmmiñ du ko jéggi mukk. Kon nan bokk gën a góorgóorlu, bokk gën a farlu bu baax, fonk way jur yi te jàpp leen te warmal leen bu baax ngir jëm Yàlla, rafetal suñ digganteeg dëkkandoo yi ak nu ngeen mën a dëkkee te Yàlla rek a tax, di rafetal suñ digganteeg jaamu Yàlla yépp te Yàlla rek a tax. Sëriñ Tuubaa daan wax nag lay mujje, lépp lu jaam bëgg na ko di nekk ci la Yàlla bëgg, lépp lu jaam ragal it na ko wattandi ko la Yàlla tere. Ñaar yooyu buñ ci saxee, Yàlla mën na noo dimbali ci lépp luñ bëgg àddina ak alaaxira. Yàlla na Yàlla tëbb kàttanu ko wér, te bu nu tawfeex ak jàppandal ba suñu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam, mu defal na ci ndam ak barke ak tawfeex, defal na ci lu kawe suñu jot. Ñoo ngi sant ñëpp, dawaayir yépp ñoo ngi leen di sant. Taxawaay matale na te rafet na. Yàlla leen Yàlla yokk kàttan ak tawfeex. Ñun ñépp nu gën a boole suñu bopp te sax ci di liggéeyal sëriñ bi ci toolu lislaam bi, yéeneente jàmm, di ko waxlante te di ko jëflante, te bañ a xajal kenn ci suñu diggante. Ku ne lem yéene bopp na ko yéene morom ma, te Yàlla rekk tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.